Allahu akbar. 5948 de wér nañu. 167 dee nañu. Allahu akbar. 2694 de ñu ngi ci l'hôpital yo ñuy faj. Yéene kaa gi ne waaye semaine bi ñu génn de, waaw, juróom-ñett yoo xam ne kon bitim réew lañ ko jëlee, 17 daal ñuy dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la 204 yoo xam ne de xamuñu fan lañ ko jëlee, communautaire. Colonel Amadou Matar Dieye ci Sud Quotidien, waaw, moom daal la mu jàpp nag mooy ñi nga xam ne kon dañoo siisu ne duñ takk masque yi lée, daan wi ci boppam kon dafa war a saf saf, dañ leen a war a sanctionné. Dëgg la. Yéene kaa gi ne waaye bilan bi de samedi ak dimanche bi lee, waaw, doy na waar, critique na trop, ndaxte lu ci tolloo juróom-ñaari nit ay doomu aadama daal dinañuy dee. Allahu akbar. 35 ñi ngi ci diggante dund ak dee, ay cas garaaw. Sowetaas, waaw, 266 de ñu bees, juróom-ñeent yoo xam ne kon xamuñu fan lañ ko jëlee. Sursaane yaakaar gi kay boo bëggee dégg ne tas na, yaakaar gi fi mu nekk nii ca corona ja tas na. Direct News de Sénégal kay, waaw, 100 boo jël nag léegi daanaka 20 ye kon dañoo corona. La ilaha illallah. Ñi jàngoro ji dugg dee ak ñii dee ñi ngi yokk de, maa la ko wax. Te docteur bu somile, waaw, la mu gis day Sénégal gi, ah, boo sàgganee dana suux de. Marte Italie, marte Italie, waaw, surtout nag a tabaski bii di ñëw nii, ah, Dakar ci boppam kon la ñu war a jël nit ñi dugal leen ci biir kër yi, confiné leen, ndaxte nag ñuy jóge ci Ndakaaru Njaay jël jokkoon di dem ci biir région yi de, loolee mën na fee indi ay wàllaate yoo xam ne kon marte Italie. Xoole gouverneur u Tambacounda, waaw, département wu Goudiry yëpp la jëloon kon dugal ca biir kër ya, léegi loo ca gis zéro cas corona, alhamdulilah. Ca jamono joo xam ne kon maanaam corona ji de indil nañu coow, coowal suuf si de mi ngi ci Sénégal ba léegi ni lee. Sur Quotidien Ndengaleer de, waaw, nee nañu Aly Ngouille Ndiaye la mu def d'accord uñ ca askan wa ca boppam kon nee nañu duñu bouger kon un iota. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ñoom daal fi mu nekk nii la ñu bëgg mooy ñu delloo leen seeni suuf, point. Samba Sène, waaw, nee na day yàgg rek, waaye suñu suuf yi lée danañu ko delloo de. Bu dee président Macky Sall, waaw, daa d'accord ci lii Babacar Ngom Sedima def, waaw, beneen nguur dana ñëw te bu ñëwee danañu delloo kon suñu suuf. Tribune yéene kaay ne dama ne la ngéeñeen pël, waaw, la fa xew moo gën a garaaw la xew kon te Ndengaleer mbaadu lu tolloo 355 ci ay hectares dañu koo jokkoon produit mel. 24 heures yéene kaay ne xeexum Ndengaleer ba de dana am de maar de Ibrahim Seck Forum Civil, waaw, nee na dem ca Ndengaleer gee jël fa ay photo rek, waaw, loolee réglé wul problème bi laa la wax. Baykat ya de, waaw, nee nañu duñu bàyyi dara ci seeni suuf yooyu laa la wax. Loolu dañoo bëgg mu leer. Te gis nga altine tey ji, ah, baykat yëpp danañu delluwaat kon ca tool ya laa la wax. Akuñ fa mën a fekk nag, ngay gendarme wala ngay ay nervi laa la wax. Les écoles yéene kaay ne en tout cas Ndengaleer de, waaw, sambal nañu ndënd nag fi mu nekk ni les gendarme yo ak nervi Babacar Ngom yo. Moo tax altine tey ji lée, attention de ca Ndengaleer, attention de ca Ndengaleer. Critique yéene kaay ne en tout cas tànk jàmm yi nga xam ne kon moom la Aly Ngouille Ndiaye doon dox de daal dina tabigee yàqu na. Exclusive yéene kaay ne yorin ko doy waar ci wàllum suuf ca Bambilor, waaw, maire ba ji Njañ Joob de tudd nañ ko ca de, waaye weedi na ko ba tëdd ca suuf moom it. Source aané wàllum foxale suuf moom ci Sénégal gi lée jarul sax ñuy organiser ay concours ak yu ni mel de pour xam kat moo jël pee, jaru ko, parce que député maire Kër Samba Kane de Xalil na jël nga coupe, jël nga coupe de 121,514 mètres carrés. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ca yéen ke Xalil Ibrahima Fall, waaw, am na fa 100 mètres carrés teges lëf. Ca Cambérène ke Xalil ma nga 17 961 mètres carrés. Ca Pikine ke waa jàngal 2818 mètres carrés. Allahu akbar. Ci ginnaaw armeel ya, waaw, moo tax population ba fipp nañ. Lii doy na waar te garaaw na. Du garaaw de ba gën a garaaw la xew ca Touba ge. Ubbil Vox Populi nañu wàllum njaayu ngànnaay la de ci lu jaarul yoon ak sinébar, waaw, ab arsenal boo xam ne kay ëpp na 110 ci ay ngànnaay laa la wax yoo xam ne teg nañ ko loxo kon ca Touba googee. 18 PA, 71 fusil la, 21 pistolets artisanaux, allahu akbar, 707 ci ay balu fetal ba ci ay munitions de guerre, allahu akbar, des chargeurs. Trafiquant ba de këram lañ ko jàppee cargaison ba ca quartier Médiana. Yéene kaa gi ne 11 ci ay kilo dorog Daaru Karim Touba la. Le Quotidien yéene kaa ne jege na 1000 ci ay ngànnaay laa la wax ak ay munitions. Loolu problème la de, problème ba de laas na ma nga ne ca diggante magistrat yi la ak greffier yo, gaa ñaa ngay reyante de, waaye notaire ya tamit de ña ngay reyante seen biir. Ubbil enquête yéene kaay nañu seen assemblée générale ba la de la coow la am, règlement de compte kay lañ fa gis. Maître Alioune Kane remplacé na maître Aïssatou Sow Badiane, waaye ndaw sa de, waaw, nee na dëgg gi il faut ma wax ko ci ay kàcc yoo xam ne kon dañ ko fee laloon. Alioune Fall de conseiller président ci la solo yéene kaay, waaw, nee na déclaration de patrimoine bi de président ak yenn ci ay ministre, waaw, bokkuñ ca. Waaw, buñ ko defee ba pare rek jeex na, jaratul ñu koy defaat. 24 heures yéene kaay ne ko dama ne déclaration de patrimoine.
De wala détournement de deniers publics, sàcc alalu askan wi. Waaw, mbir mi Inspection générale d'État la, waaye du OFNAC, pour muy leer. Te gis nga rapport yi, waaw, wallaay dana des kon ci biir réew mi, des ci bopp nit ñi ba ilaa yawmi diin. Cheikh Faye, République des valeurs, waaw, nee na gis nga wàllum transparence administrative, yorinu ko askan wi la wu sell wi, waaw, loolee démocratie ak càttum réew mi di constitution ñoo ko santaane. Laa lay wax ni balaa dara xew. Libération yéene kaay ne Inspection générale d'État googee, waaw, jam na baaraamu tuuma Ali Haïdar de, parce que waaja kat moo nekkoon ministre environnement te 150 millions de la ñu jébaloon Océanium, nga xam ne moom moo nekkoon président ba laataa ñu koo fal ministre. Waaw, Ali Haïdar tamit expliqué na de, waaye inspecteur yi de conflit d'intérêt ba la ñu indi. Mary Teuw Niane de ci Réew mi quotidien, waaw, nee na ab ministre mais mënta riche. Laas Macky Sall de daal dinay commencé nag la yi ba waxoon jaay ay bagage subi boo Bourgi. Vox Populi ne dëgg la, nguur ga kay ma ngay jaay nag appartement wu Eden xok de 650 millions bu ci ne. La ilaha illallah. Dakar Times de juróom-ñaari logement lay tollu de, waaye am na ñaari appartement yoo xam ne ni may réer. Tribune yéene kaay ne coowal liquidation Transrail de, waaw, Jaber ah 20 milliards de la ñu ko tafafee kon daal di koy fay. Dama ne la ci biir Covid yi la ni cëpp ci Ndakaaru ci benn jet privé, avion jet privé, waaw, cay Bourgi ma nga ca biir de. Direct News de coowal Gazelle Oryx de kewel ya koo bay, waaw, waa Forum Civil de am nañu leen miti de lool. Vox Populi ne Samba Ndiobène Ka de, ministre élevage, waaw, ci wàllum tabaski bi ne nee na fii may wax ak yéen de njëgu xar yi ah mais tey gul de, xar de ba fii neex naa jënd de, waaye xar de ak lu mu yomb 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 yomb, pétrole bi daal buñ ko fàtte rek, parce que suul gaz du ko tere xaañ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sisi bi mu ut Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li leer ba leer moo di coowal Ndingler la ma ngay bëgg a leer. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ubbil yéenekaay bi, ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, gannaaw ba mu fa demee keroog àjjuma doon waxtaan ak ñoom sottiwul, dafa delluwaat ci ëllëg sa mu di ca samedi ja waxtaan ak askanu Ndingler ak Jilaax ngir ñu nangu permis d'occuper bu 4 weer bi ñu leen proposé. Bu ko defee ñu am ci suuf sa làcc wu ñu mën a bay ba nawet bi weesu. Fa saasa yéenekaay bi nañu fa la ab soo mètre tàmbalee natt tool ya ngir 50 famille ak yu tegee yewoo ci tund wa mën a am tool yu ñu nawetoo. L'Observateur nañu ministre Aly Ngouille Ndiaye yemul foofee, nañu taxawoon bëggoon a siisu, leeral na leen la leen ca mën a fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkkul lii quotidien Ablaye Dione, ancien chef de village bu Ndingler, ak Pape Babacar Ngom Sedima. Lii quotidien bind ne waa Ndingler déglu wuñu sax ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, taxaw nañu fas yéene jàmmaarloo ak Pape Babacar Ngom. Nee nañu suuf sa ñoo ko moom te dañu koy jëlaat semaine bii di ñëw, lu mu laaj rek jaral na leen ko. Les Échos nañu altine tey ji ku yóbbu séntu lu nekk xew ca Ndingler, nañu fa dëkk nee nañu suuf sa ñoo ko moom te dañu koy jëlaat. Les Échos nañu askanu Ndingler yi taxañ nañu proposition bu Aly Ngouille Ndiaye bi sànn ca sën ba, fas yéene dëkk sandarma yaak ñooñu Babacar Ngom yi. Suur suwaa nañu buñ doon def ab concours ci ku gën a fuqale ci suuf ak ku gën a ŋàppaaral ci suufu réew mi, jarul ñuy sori, ndax député maire bu Kër Samba Kane di Khalil Ibrahima Fall gagné na ko bu noppi 121 500 485 mètres carrés ca Yène, 17 961 mètres carrés ca Cambérène ak 2818 mètres carrés ca Pikine. Ca Tëngéej coowal suuf tëral na fa bakkan. Yëral xët mu njëkko Grand Place. Ñaari famille ñoo doon xëccoo suuf ca Rufisque, fin na jug fa, jàppante am fa ba ñu jam fa paaka benn waaye bu ñu naan Taala Ñang, tollu ci 50 at. Bi ñu ko yóbbu l'hôpital, yéenekaay bi nee nañu ca yoonu la faatu. Ñu jël yoonu tubaab yi ànd ak journal Le Quotidien mi fa xëy xibaar bu yéeme. Polisu dëkk ba moo fa teg loxo benn waay boo xam ne fekk nañu ci moom lépp 100 fital ak 800 bali fital. Vox Populi nañu la ñu fa jàpp ci fital ëpp na 100 fital ak 10. Xeetu fital boo xalaat nag am na fa. Fital yi ñuy tuddee ay PA, mu di pistolet automatique, jàpp nañu ci 18, jàppee fa 70 mëq doom ak benn, 20 fital yi tëgg ak benn, 800 bali fital ak juróom-ñaar ak 10 sarsër ak juróom benn. Waa ji ñu ko jàppee, police la ko këram jàppee ca quartier Madiana. L'Observateur nañu waa ji Saliou Thiam la tudd, ab réparateur d'armes la, 65 at la am. Bi takk der yi demee këram di ko jàppe, bàyyi wuñu fa dara, la ñu fa fekk yëpp la ñu yóbbu. L'Observateur xëy ñu yóbbu ci koppar yu bari ñuy dugal ci xeexam coronavirus bi, ba di ñu leeral 444 milliards 544 millions yi ñu njëkk a génnee bi corona bi soogu dugg ci Sénégal. Ana xaalis boobee fan la jaar? Ñu dem ci La Tribune ba ci Vox Populi, xëy nañu ci Cheikh Omar Anne, 15 weer yi mu defagum ca boppu ministère enseignement supérieur ak la mu fa def la yéene kay xëy di xayma ak jàngat. Bokk na ci nouveau bachelier yi ñu orienté ñoom ñëpp ci université publique yi, ba mu may état bi mu mën a sakkanal lu toll ci 10 milliards ak juróom. Bokk na ci programme d'extension yu université publique yi ak 100 laboratoire yu ñu tabax bu nuppi def ci jumtuwaay ya mu war a àndal, 200 enseignants yu ñu dollil enseignement supérieur. Vox Populi nañu boole ceeg liggéey yu ci mel ne travaux ye woon ci université Gaston Berger bu Ndar ak ci université bu Kees, nga xam ne 2014 ba léegi dañoo arrêté woon, tàmbaliwaat nañu leen. Am na dina ñaari amphithéâtre yu ñu defar ba dalaw ko ca université bu Bambey ak yeneen ñetti amphi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak i lal yu Yi ñu yokkal étudiants yi ci université réew mi. Notaire yi réew mi seen daje bi woon keroog samedi, enquête dina kay moom la xëyee xamal ñu ne Chambre des notaires du Sénégal ab assemblée générale la ñu doon def keroog ci samedi ji, waaye mbir yi ci ay règlement de compte la mujj. Ay galgalanteeg tuumalanteeg ki fant siro rek la ñu fa gis. Ñu gis ci xët mu jëkku la Sénégal coow li ne coobay ci justice réew mi, greffier yeeg ñaxtu yu nekke. Journal L'As ne nañu dem na ba jurug réeroo seen digganteeg magistrat yi ci réew mi, ne waa Union des magistrats du Sénégal du UMS ñoo defub communiqué di ca ñaawlu doxalinu maître Aya Boun Malick Diop, secrétaire général bu SYTJUST. Li ñaaw La Tribune nee nañu mooy li kilifay réew mi defal l'homme des affaires bii di Abbas Jaber, ne lu jëm ci liquidation Transrail. Yéenekaay bi nee nañu Abbas Jaber amee na ci 20 milliards, te biñ ko koy jox ñoo ngi ko ko jox ci jamonoy coronavirus bi. Ab jet privé am la jël ne cëpp ci réew mi, encaissé 20 milliards am, jëlaat ko dellu.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ak Home Choice Sénégal